Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ziar na leen, jaajëfal leen bu baax a baax fii ci Baol.net. Bu ko defee nag, tey dañuy waxtaanee ci wàllu mercato bi, actualité foot mercato. Commencé ko ci doomu Galwaa bi nga xam ne moo di Daniel James, nekkoon fële ca Manchester United. Moom James quitté na Manchester United définitivement, daa dina dem signé fële ca Leeds United. Leeds United mi ngi ko jëndee fële ca Manchester United prix bu toll ci 28 millions d'euros. Dina fa fas yéene signé contrat boo xam ne dina durer 5 ans fi ba 2026. Moom Daniel James, ay atam mi ngi toll ci 23 ans. Quitté na Manchester United, daal di signé fële ca Leeds United, moom James. Ñu daal di wax ci doomu Guinée bi nga xam ne moo di Moriba, nekkoon fële ca FC Barcelone. Moom nag, contrat bi nga xam ne seqoon na ko ak Barcelone, contrat ba moo jeex tàkk. Waa Barcelone bëggoon mu renouveler contrat, mu yokkaat ko, waaye moom dafa lànk. La mu bëggoon mooy quitter club. Club allemand bi nga xam ne moo di RB Leipzig ñëw commencé waxtaan ak Barcelone, Yàlla dogal ñu am accord. Moom Moriba, Barcelone jaay na ko RB Leipzig prix bu toll ci 16 millions d'euros. Dina fa signer contrat boo xam ne dina durer 4 ans fi ba 2025. Moom nag, ay atam mi ngi toll ci 18 ans, moom yi nga xam ne moo di Moriba, dëkk fële ca Guinée. Ñu daal di wax ci doomu anglais bi nga xam ne moo di Jordan Henderson, capitaine Liverpool. Moom nag prolongé na contrat am ak Liverpool ci ba 2025, yokkaat na ci 4 ans. Jordan Henderson, ay atam toll ci 31 ans, 31 at. Day des foofu ca Liverpool ba 2025, moom Jordan Henderson. Ñu daal di wax ci doomu italien bi nga xam ne moo di Moise Kean, ay atam toll ci 21 ans. Moom nag, Everton moo ko abal Juventus, daf ko prêter 2 ans, 2 at la ko abal. Waaye nag abal gi dafa ànd ak option d'achat boo xam ne obligatoire la. Bu ñu demee ba 2 at yi mat, Juventus da ngay jënd fële ci Everton prix bu toll ci 20 millions d'euros, moom la koy jëndee. Moom nag, xam ngeen ne daa defaat retour fële ca Juventus, nekkoon na fa année 2018 2019. Moom Moise Kean mi ngi noonu, Everton abal na ko Juventus, daf ko prêter 2 ans. Ñu daal di wax ci international sénégalais bi nga xam ne moo di Keita Baldé Diao, ay atam toll ci 26 ans. Moom nag, Monaco jaay na ko Cagliari, quitté na Monaco définitivement. Signé na ak club italien bi nga xam ne moo di Cagliari contrat boo xam ne dina durer 3 ans fi ba 2024. Moom nag, ginnaaw bi nga xam ne saison bi jàll, Monaco abaloon na ko club italien bi nga xam ne moo di Sampdoria. Bam delluwaatee Monaco nag, Monaco tey jii nag daka jaay club italien bi nga xam ne moo di Cagliari. Mi ngi noonu kon, Keita Baldé Diao signé na Cagliari contrat boo xam ne dina durer 3 ans fi ba 2024, c'est officiel. Bu ko defee nag, ñu daal di wax ci doomu français bi nga xam ne moo di Valère Germain, nekkoon fële ca Olympique de Marseille. Moom nag, contrat bi nga xam ne moom la séqoon ak Olympique de Marseille, contrat ba moo jeex tàkk. Mu daal di dem signé ci club bu français bi nga xam ne moo di Montpellier, dafa signé gratuite. Moom nag dina fa fas yéene takk numéro 9 ba, moom Germain. Mi ngi noonu kon, officiel na. Ñu daal di wax ci gardien brésilien bi nga xam ne moo di Ederson, nekk fële ca Manchester City. Moom nag yokkaat na contrat am ak City fii ba 2026, yokk na ci 5 ans. Moom Ederson, ay atam toll ci 28 ans. Kon nag day des foofa ca Manchester City ba 2026, international brésilien. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Di leen jox dig daje ci yeneeni information, incha Allah. Bu leen fàtte di abonné ci suñu seen YouTube bi nga xam ne moo di baol.net. Information yu leer naññ te wér moom lañ leen di andil. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, incha Allah.